Si naaj bu tàng la jigéenu baykat ñaxib Ndey Touba Ngomeen bokk si Kër Moussa dajeek taskatu xibaar yi ay tonu tonu soble yoo xam ne bay nañ ko ren, waaye ba léegi gisaguñu kuñ ko jaay. Soxna Tabara Diop.
Sonn lool, métti lool. Suuf si sunu maama nu ko batale woon, sunu borom kër yi, sunu doom yi, sunu sët yi di si bay. Ay naari libaane ñëw di ko nungu, ñu jóge bitim réew, pour si gees ak yu nekk ñëw di nungu di bay. Nu war a bay, war a jaay juróom, ñoom bu ñu ñëwee jaay ko dërëm. Dégg nga, te ñun si banque yi rek la ñuy dem di lépp. Tabaski soreetul, sunu borom kër yaa ngi nii, amuñu dara lu ñu jëndee tabaski. Surga yi nu ngi nii convoqué, am na convocation yu dugg si biir dëkk bi, amuñu dara luñ ko fayee surga yi.
Cheikh Gueye fekk baax si dëkk bi di Ndey, bokk si baykatu soble yi nekk si tund boobu.
Soble la ñu bay sa jaayuñu ko. Boo xoolee tey li nga xamante ni stock yi nga xamante ni moo fi nekk jaayaguñ ko dong, léegi mu romb 60 000 tonnes yoo xamante ni mu ngi fii ci biir kër yi, sa kenn waxagul waxi jaay ko. État Sénégal tey jii nit bu fekkente ne nii yëgu ko, da war a démissionné, ndax tey ARM daaw ñoo ni woon ñooy meilleur producteur soble ci Sénégal, ñooy numéro 1 ci qualité, ci quantité, ci lépp. Soble baana baana yi daan nañu jóge fii ba Mali, jóge fii ba Guinée, jóge fii ba Gambie ak waa Sénégal ñëw di jënd soble. Kon ren bu fekkente ne ni tey dañoo tëj frontière yi, Sénégal dong di ko jënd, maanaam ARM xam ni tey ñu ngi bay lu mel noonu, ministre du commerce jaaru fi, maanaam tey directeur horticulture boobu lañ ko gëj a gis.
Rax si dool banque yi ñu ngi taxaw, Senelec waxi noppi.
Ñun dañuy dikk jënd goutte à goutte, jënd engrais yu cher, maanaam tey jël ay nit, maanaam di fay jëmbat hectare 400 000. Kon tey ñun ni ñuy liggéeyee, maanaam état Sénégal moo nu pousse pour ñu dem liggéey ci loolu, ndax ñun courant la ñuy taal, goutte à goutte la ñuy lal. Tey jii nit hectare bu nekk ñu ngi ciy def lu mu gàtt gàtt 4 millions. 4 millions tey nga ki ciy bay 20 hectares, 60 millions. Am na ñoo xamante ni nii tey am nañ ko, am na ñu am 40 millions, am na ñu am 30 millions. Banque yaa ngi nii di commencé dugg ci dëkk yi di wër.
Matar Gueye di ko feelu ne moom nag tey jii ay subvention la ñu soxla, ministère des finances la ñuy tàllal loxo.
Affaire bu ni kat affaire bu ni jox na koy faj. Ñun ministère finance la ñuy ñaan mu génne xaalis bi dem ci commerçant yi, mu ñëw jënd ñu suñ soble bi, ndax ñu am luñ mën a feete feete tabaski, am luñ mën a fayle suñu jàng, am luñ mën a continuer di ko continuer suñu dund.
Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.